الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أهل بيته. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bokki jullit ñi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo yi, am di jàmm yi ak wëllëre yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoog lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñuy ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala mboolem njariñ yi nga xam ne nekk na ci biir nuyoo, moo xam jàmm la, moo xam yërmande la, moo xam barke la, Yàlla na Yàlla sunu Borom boole ñu ko defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara bu baax, di leen ndokkeel bu baax, waaye di leen jaajëfal bu baax ci yitte ji ngeen def ak jéego yi ngeen def, bàyyeekoo ci ay barab yu fasantikoo, dikk ci ndaje mii nga xam ne liñ ci mën a jële ci ay njariñ mënuñu koo jële fenn, ndax ki tax ñu daje ak li tax ñu daje mooy Alxuraanul Karim. Ñu ngi nuyu bu baax, di siyaare bu baax kilifa yi nga xam ne fekk nañ leen fii ci dëkk bu tedd, dëkk bu sell bii nga xam ne moom la ñuy wax Thiénaba, di dëkk bopp di benn ci keno yi nga xam ne ci keno yi réew mi la bokk, ci dundal xam-xam, waaye ci saxal ak njub, waaye ci toppatoo njaboot, sàmm leen ba nu jaar fi nga xam ne fa la Yàlla subhaanahu wa taala bëgg, mu dëppoog li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la jàngale. Kon mboolem kilifa yi nga xam ne saa bu nu tuddee Thiénaba xel yépp dem ci ñoom, ñu ay kilifa yu tedd, di kilifa yu sell, di ay kilifa yoo xam ne yu sàmm lañu, di ay kilifa yoo xam ne yu bàyyi xel seen bopp lañu. Tax na bu nu dikkee fii danoon santaat Yàlla subhaanahu wa taala bu baax a baax a baax a baax, waaye danoon ànd ak mbégte mu rëy, ndax yëg bi nu yëg ne dikk Thiénaba, ñu ne déet na waaye nga teew ci bis bi nga xam ne bisub Alxuraanul Karim la, dafa nekk nag loo xam ne doy na sëkk nag ñu sant ci Yàlla subhaanahu wa taala, dolli ko ci lañ ko santoon. Ñu ngi nuyu wayjur wi nga xam ne moo meññi Gora Thiam, ndax njukkal li ak jaajëf li yëpp day delluwaat ci moom. Waaye ñuy nuyu di siyaare su waajur wu jigéen bi nga xam ne moo meññi Gora Thiam, waaye di nuyu Serigne Gora Thiam ci boppam mi nga xam ne mooy waajuru tuut tànk bi nga xam ne moo indi teraanga ju rëy ju màgge nii, ju selle nii ci kër gi nga xam ne ñoom la ñu tuddee Caameen. Kon ñuy ñaanal gone gi nga xam ne moom mokkal Alxuraanul Karim, téereb Yàlla bi, doon ko tari. Ñu ñaan sunu Borom mu def ko mag, waaye ginnaaw bi mu ko defee mag nag, mu def ko mag moo xam ne day njëkk di jariñ diine ji ba noppi, waaye mu jàllar bi ko nag di jëriñ réew mi. Ñu koy jaaral ci moom, di ñaan sunu Borom mu defal ko bépp tut tànk boo xam ne ma nga topp yoon li nga xam ne fa la jaar ba egsi fii mu egsi, mu nekk ndam lu rëy.
Waaye doon gañaale du rëy, waaye doon tiitar gu rëy. Bu ñu nuyoo Serigne Gora Thiam nag, faw ñu nuyu nag soxnaam si nga xam ne kenn ku ne dégg na kàddu yi nga xam ne bàyyee ko na ci Serigne Gora Thiam jëm ci soxna si. Mu nekk nag buntu bu rëy, waaye nag di buntu boo xam ne buntu njàngale la. Kenn ku ne rek war caa jële dara ngir yóbbuloo ko, soo demee nga di ko doxe, ngir nag sunu borom defal na ndam li nga xam ne soxna Gora Thiam am na ko tey. Ba tax kenn ku ne gis na dem na tax ba àndatul ak sagoom, waaye dañuy wax rek ne jar na ko, ndax liggéey liggéey bu toll nii ci sa njaboot ba mu andil la ndam lu toll nii, ah, loolu yombul ci jamono jii ñu nekk de. Rawatina nag fi nga xam ne fi la jamono toll, te seytaane mi nga xam ne dafa taxaw rek ngir di seetaan nit bu tàmbalee mu fexe ba du àggale. Dañuy wax ne tàmbali yomb na, waaye àggale nag moo jafe. Kon bu ñu Yàlla defalee tawféex, waajur yi tàmbali ci seenu doom liggéey bu rëy, bu sell, bu tedde nii, liggéey ba dem ba àgg fii mu àgg, nu fekkee ko nii ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ah, loolu jar naa sant Yàlla bu baax a baax. Waaye danañ sant di gërëm ak a ñaanal yaa sayda bi nga xam ne moo ko yoroon, di ko toppatoo, di ko saytu, di ko bàyyi xel, ba tey ñu mën a am ndam lu rëy lu toll nii, kenn ku ne di ko tiitaroo. Du ma mën a dem mukk nag te taxawuma ci soxna si nga xam ne mooy soxna si Gora Thiam. Nga dégg sëñ Gora Thiam seere yi mu seere ci moom ba li xew-xew, ba kenn ku ci ne fa nga toog am nga loo yëg. Kon loolu lañ ca mën a déggee mooy soxna yi war nañoo góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax. Li tax ñu war a góorgóorlu mooy bi Sëriñ Gora Thiam seeree soxnaam, nga xam ne tey loolu lu tumuraanke la ci jamono. Sama xel dafa am fu mu dem ca la waykat ba mënoon way la mu woyoon ne soxna Jaara dey maqaama ja mu yoroon dey teewul woon mu def jaam buy jëfal sëriñam daa woyof lu bayraam. Kon jigéen ñi, def leen ni soxna Jaara ndax ngeen am doom nag yuy bawoo fa daara. Waaye dafa toftal ci way ba daan ne ko diir nga njong la ba jam jàggi ñàgg raw leen, yow kenn tëkkaalewul ak jeegi faas jong nga leen. Woy bu gudd la, nga xam ne loolu yépp dafa doon sakk di tiitar joo xam ne dañ ko delloowaat jigéen. Kon jigéen war naa xoolaat boppam, waaye war naa xoolaat aw taxawaayam. Kon ku muñ rek te góorgóorlu, suñu borom mën na la dimbali nga am lu baax. Ñu ngi sant bu baax di gërëm bu baax Oustaz Serigne Mamor mi nga xam ne moo nekkoon fii yor waxukaay bi, mu ubbi ko ci ubbin bu rafet, waaye doxal ko ci doxalin bu rafet, ñu teewlu ko te lépp tege fi mu war a tege. Waaye di nuyu bu baax, di siyaare bu baax Oustaz Mouhamed Aline Guèye mi nga xam ne miin nañu ko bu baax, muy jàmbaar ci toolu lislaam, waaye jàmbaar ci toolu xam-xam. Moom it ñu koy ñaan suñu borom sàmm ko bu baax te aar ko te bàyyi ko fi lu yàgg yàgg, ba li mu yéene liggéeyal diine mu def ci lu kawe ak njortam, nu ànd ko ak moom. Nu ngi nuyu bu baax mboolem ustaas yi nga xam ne ñoo nekk ci daara jii nga xam ne fi la gone gii doon tari bàyyi ko, di fa liggéey liggéey bu sell bu rafet, di taxawu ay tuut tànk ba nuy mokkal téere Yàlla bi. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom it sunu borom yàggal leen fi lool te ñu ànd ak wér, dolli seeni sutura waaye dolli seeni xéewal. Ñu ngi nuyu di siyaare yaa saydaa yëpp, ñoom it sunu borom dolli leen kàttanal, bàyyi leen fi lu yàgg yàgg yàgg, ba li ñu yéene ci njaboot gi ñoom it ñu àggale lépp, def ci lu kawe seen njort, ñu ànd koog ñoom. Ñuy présenté mbooloo mi nag ki nga xam ne dafa di sunu sëriñ, dafa di sunu kilifa, waaye dafa di sunu jëwriñ ci liggéey bi, waaye di jàmbaari lislaam, waaye di jàmbaari alxuraan, waaye di jàmbaari Cheikhul Khadim. Kookoy kan? Mooy Oustaz Alassane Diop, dikk nii bàyyee ko ba Ndakaaru, ca koñ bi nga xam ne ñun fi leen bàyyi ko, muy Yëmbal route de Boune. Mu taxaw fa taxaw fa am solo.
Waaye liggéey fa liggéey boo xam ne liggéey bu màgg la, boo xam ne aw woy la boo xam ne ba keroog yawmal xiyaamati akbar woy ba dootul fay. Mooy jàmbaar joo xam ne dafa fekk barab boo xam ne dafa tilim taq lool, doon barabu majaalisal saqaawa, di barab boo xam ne dañ fay mboy ndigal suñu borom yi, di barab boo xam ne kenn amu ci yaakaar ci gis, di barab boo xam ne waajur wu tëdd boo nelawee doo yandoor ngir sa njaboot, nga bañ jàngoro jafay wàlle wàll sa njaboot. Waaye mu dikk nag laxasaayu, waaye mu takkaayu, ànd ko fit, ànd ko ngor, waaye ànd ko jàmbaar ak taxawaay bu dëgër, fexe ba jël li nga xam ne mooy saabu bu mag boo xam ne day fóot, mu fexe ba fóot barab boobu ba mu set wicc, ba weex tàll, ba amul benn gàkk-gàkk. Mu jël nag doomi ñi nga xam ne ñooy jut ñi, doomi gor yi, doomi jàmbaar yi fa nekk ak doomi jàmbur yi, dajale leen fa, di leen jàngal li nga xamante ni mooy téere suñu borom bi. Oustaz Assane Diop mii toog loolu la def, muy woy woo xam ne dootul fay ba mukk. Kon ñuy sàkku ci mbooloo mi, képp fu ay mën a toog, donte sax waxoo ko ci kaw, waaye nga wax ko ci sab xol, mbaa nga yelu ko ndànk ci sab làmmiñ, ne Oustaz Assane Diop yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ba li mu yéene ca barab booba ak li mu yéene ci lislaam, yéene ko ci alxuraanul karim, waaye yéene ko ci njaboot gi, sunu borom kàttanal ko ba mu àggale ko nu kale ak njortam, nu ànd koog moom te mu yàgg lool ci barke alxuraanul karim. Mu mel ni ki nag ñu ngi nuyu bu baax, di siyaare bu baax kuréel gi nga xam ne ñoo ubbi liggéey bi, mooy daayira bu mag bii nga xam ne moom la ñuy wax Miftaahu Saada, te ki ko jiite ñu koy wax jëwriñ mu amul amul faati, di jàmbaar, di ko am taxawaay. Waaye kuréel gi bu ngeen ko gisee nii nag, kenn koo gis mu toog ci mbooloo mi rek jëwriñ la, mbooloo moo topp ci ginnaawam. Kon kenn ku ci nekk boo ko jëlee, mbooloo moo ma àndal bu nu dikkoon, kër gi dana fees, waaye baas bi dana fees, waaye bayal bi dana fees. Waaye xat gi jamono xat ak ni Ndakaaru demee, ñu ne mbooloo mu nekk nañ ca tànn benn jëwriñ wala ñaar, ñu def délégation ñëw fekk ci Gora Thiam mi nga xam ne jàmbaar la ci daayira boobu di ca yëngu, te lépp lu mu xam mbaa lu mu am ca daayira boobu la ko amee. Loolu ñu koy seereel mbooloom bu baax a baax a baax. Ñu ànd ak jëwriñ yi nga xam ne mën na noo doon 10 ba 15 daayira, ñu boole seen bopp nosewu te xam ne mbooloo rek mooy doole. Ñu boole seen bopp, tuddee seen bopp fédération. Fédération boobu nag am ku ñu teg ca bopp ba mu jiite ko, muy jëwriñ Talla Fall toog nele, nga xam ne moo doon jiite kuréel bi nga xam ne moo ubbi liggéey bi. Nu ànd ànd bu rafet ci dox ci li nga xam ne ci la sëriñ bi digal ne képp kuy taalibe foofu nga war a jaar, waaye foofu nga war a teg sa tànk ngir mën a dajeeg li nga xam ne mooy njariñ. Kon mboolem ku ne ci daayira yi ak mboolem jëwriñ yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci bàyyeekoo bi ñu bàyyeekoo Ndakaaru dikk ci bis bi nga xam ne bis bu tedd la, waaye bis bu màgg la. Oustaz Mouhamed Alioune Guèye dafa wax wax ju am solo, dafa am bayit bu mu laal sànq, mu nekk ci Muxaddimatul Amda, mu ne: kitaabuka diini wa huwa xilli wa munisi hadani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka. Wax na dëgg. Mu ne maamam ju tedd jooju nekk fii ci penku bi di Touba al Maxruusa moo ko wax ci téereem bu ñuy wax Muxaddimatul Amda. Mu ne kitaabu ko téere bii, mu mel ni que ba mu ko waxee rek dafa ne tekk, mu mel ni ñi mën a laaj nag ci bëgg a jëriñu nag dañ ko joxoñ na ko nag: Mbàkke, loo wax ci téere bi? Mu ne diini mooy sama diine, waaye wax wa moom nag mu ne xilli mooy sama xarit, waaye ba muuni sii nag nee na man moom laay wéttalikoo. Nee na su ma wéetee rek, su ma jàkkaaroog alxuraan rek, damay daal di wéttaliko, day mel ni mbooloo ñoo ma dal. Waaye mu ne hëdee nii nag yaa ma jubal bihi ci moom téere bi, alxuraan lay wax ba léegi. Mu ne alhaadi, mu ne ci laa jube, waaye wa ndax si sama bakkan nag, mu ne bihi ci moom téere bi, mu ne zakka ci la selle. Kon lu yaatoo yaatu la. Kon dafay wane na rek alxuraan lépp dafa fees dell ak njëriñ. Kon dañuy wax alhamdulillahi rabbil alamin ci Bi ñu teewee ci barab bu tedde nii, ci jataay bu selle nii, waaye jataay boo xam ne bu fees dell ak njariñ. Waaye duñu mën a dem nag te nuyu ñu te siyaare ñu bu baax a baax sunu mbokk soxna yi nga xam ne ñoom it ci daayira bi la ñu nekk, bàyyi ko ba Ndakaaru ànd ak ñun. Te kenn ku ne xam ne jamono xat na, waaye ñu xam ne rek fii ku fi ñëw da nga fi jële loo xam ne njariñ la, loo xam ne mënoo koo jële feneen. Moo tax ñu ànd daal di dikk nag ngir fekkee ci li nga xam ne mooy liggéey bu tedd bu màggee nii. Ñuy sant bu baax, di gërëm bu baax télévision bu mag bii nga xam ne mooy Thiénaba TV, di leen ñaanal mu doon ay télé yi télé yi télé, ñoom ñëpp ñu muurloo ko, ñu ànd ko ak ñoom. Kon dañuy jël kàddu gi rek jox ko ki nga xam ne mooy oustaz, ñu yóbbaale ñu géew. Kon ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Kon oustaz Assane Diop, suñuy kàddu boole nañ ko teg ko ci saw loxo, boole ko ak say kàddu, nga boole lépp mu doon benn.
المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi nuyu mbooleem ñi nekk ci jataay bi, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Sunu nuyoo boobu ak ziyaara bi dañ koy teg ci loxol Sëriñ Assane Thiam, moom mi nga xam ni tey jataay bi jabootam ñoo ko woote. Ku ci nekk ñi ngi lay jox sa wàccuwaay, waaye nag di beral nuyoo jëmm ji ci sama wetu càmmooñ di Sëriñ Ibrahima Maar. Yàlla dogal magam Sëriñ Cheikh Maar ak sunu wayjur, mën naa wax ni benn lañu woon. Ki ko Cheikh Maar tudde di Ibrahima Maar, man ak moom ñu dalandoo jàng. Mu doon jëmm joo xam ni ku Yàlla mayoon ab cër la. Maa ngi ñaan mbooloo mépp ñu wax ni Sëriñ Ibrahima Maar, Yàlla na sa borom teere ko yërmandeeg njéggal, yaatal barsaqam. Jëmm la joo xam ne bokk na ci li ma marqué ci moom. Keroog bi mu nelawee ci margo bii ci Thiénaba, Sëriñ Seydina sama mag dafa wax ni bi mu jàkkaarloog moom dafa mel ni day reetaan, ndax kanam gu belli gu leer. Waaye nag laa xarwa, buñ la waxee fa mu wàcce liggéey, ci mbalaanum wasifa la ko wàccee. Loolu yombul. Ba ca des, lim daan def ci salaatul fatiha par guddi, buñ la ko waxee da nga naan nit mënul lool. Mu doon jëmm joo xam ni marqué nanu, duñu ko mën a fàtte benn yoon. Ñëw na ba ca daara ja fekke jataay yañ fa daan def. Mouhamadou Mar mii mooy magam, ñu bokk ndey ak baay. Kon Cheikh Ibrahim, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la ziyaara, waaye nag di jagleel ab nuyoo ak ab ziyaara yaa Sayda, ki nga xam ni moo jiite daara ji tey, ak jàngalekat yi nga xam ni ñoo nekk ci biir daara ja, ak donga daara yi teew. Ñu ngi leen jox seen nuyoo bopp ak seen ziyaaru bopp, waaye di leen ndokkeeli tamit ci ndam lu rëy li nga xam ni defalate nañu ko lislaam. Yàgg nañu koo def, defaat nañu ko, te incha allahu dañuy continuer di ko def. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla teg loxoom ci daara ji, yal na Yàlla barkeel liggéey bi. Di sant Yàlla bu baax. Ñun suñuy kàddu mën naa bañ a gudd, kàddu yi sant Yàlla la rek ak bokk yi nga xam ne ñoo ànd ak Gora Caam jóge fële ci Ndakaaru. Ku leen gis seen jataay bi nii nga leen gise rek, noonu la ñu mel.
Ndax ni ñu ko waxee, bari na ci ñoo xam ni ca daara ja lañu jàng. Am na ci ñu mokkal alxuraan, am na ñu ko ci wàcc. Ña ca des lay seen wërsëg ci alxuraan jël nañu ko, waaye ñun lañ ca ñor mooy ñu jëfe ko. Ndax téere bi yépp boo ko mokkaloon di ko taree nu mu la neexee te jëfewoo ko, yaakaaruma ni njariñ la dana bari. Ndax Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, bi ko sunu borom di tagg, li muy wàcce wàcce moom ci alxuraan, taggu ko ci façon boobu. Lu mu ko taggee mooy bañ laajee soxnaam su tedd da Sayyidatuna Aïcha jikko yonent bi, dafa waxoon ni xuluquhu alquran, te wa innaka la ala xuluqin azim, ci la ko borom bi taggee. Kon makaarimul axlaaq di jikko yu rafet, moom la alquran di def ci nit. Kon boo jàngee alquran ba noppi nag, lamboo makaarimul axlaaq, bu ñuy wër ku baax, buñ la fi teggee kenn du ko gis. Bu ñuy wër ku baax ba agsi ci yow, jarul ñuy jàll di ko seeti feneen. Kon ñoom am na lu ñu mën a seede ci ñoom, te li ñuy seede ci ñoom loolu la ñuy seede ci góora. Ndax kat lii mu am tey yombul de. Li mu am tey ci biir famille bi, ndam lii mu am, ku yaafus du ko am. Ndam li mu am, ku dëgërul bopp du ko am. Di nga nekk jàmbaar ba noppi di nga dëgër bopp, parce que lu baax saa boo ko dëgmalee, buntu ba ne seytaane dana fa jaar pour yàqal la. Te seytaane soosu tekkiwul ni kay yàq mooy seytaane, mais seytaane mooy def ngelaw dugg ci moom, muy yëkkati kaddu yoo xam ni kaddu seytaane la. Kon góor a ñi ngi lay ndokkeel, di ndokkeel soxna si, waaye di ndokkeel sa wayjur Sëriñ Asan, di ndokkeel sa wayjur wu jigéen. Lu baax jomb ko, lu baax jomb ko, ndax ñoo dëkkoon. Te lu jëkk ñuy dëkk buun, dañoo dëkk fii faf, dañuy dëkk fii. Sa maam da daan xëy suba teel, julli ba noppi, yor kurusam. Sama wayjur wu jigéen moo koy jox kafe mu naan, te du dugg, day dox. Kon ñoo dëkk yàgg na. Waaye wa ala kulli xaalin, sama wax ak yow fi mu jëm mooy kii daa am fu muy door a dugg. Soxna seetay ñi ngi koy ndokkeel, waaye kii dafa am lu lislaam soxla ci moom. Kii am na misère bu yaa sey daa am ci moom. Rikk waay, nañ mottali li war, li ñu war a mottali ci moom. Waxkat yi ñaare bu ñu teewee ci jataay yu mel nii, dinañu soññee ci njariñ yi nekk ci ku mokkal alquran ak la sunu borom digg way juram. Mu am benn pay bu ndaw boo xam ne dañ koy fàtte. Waaw, ki mokkal alquran ba noppi fàtte ko, ban responsabilité la ci way juram am, moom mi ko taxu woon ba mokkal alquran? Mokkal alquran am alquran leen ko, moo leen ko may. Yéen ki ngeen di noyyee muy Cheikhul Khadim, dafa wax ni maasikan bil kitaabi maskadari bi yaddi qaidil bashiril muini. Maanaam gumba gu mënta gis dara, ni muy jàppe ci tumub ki nga xam ni moo koy gindi te du daanu ci kàmbu. Sëriñ bi nee na noonu la téye ci alquran. Loolu nag Yàllaa ko digle, ndax moo ni fastamsik billasi uxiya ilayka innaka ala siratal mustaqim. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko moom. Wa innahu la zikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusalun. Ku di ab jullit ci nga bokk, te Yàlla dana la ko laaj boo ëllëgee. Kon nañ jàpp ci téere bi, mooy defar sunu àdduna, mooy defar sunu àllaaxira. Te képp ku ko wan ginnaaw, wa man arada an dikri la wax, fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama, wal iyaasu billah. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon tout tànk yi, buñ leen taxawoo ba ñu jàng alxuraan ba noppi, nañu bàyyi xel ni yow sunu borom wërsëgale na la doom joo xam ni lépp lu di ak mbaax sunu borom yegkeewal na ko doom joojee.
Waaye mbaax googu nag am na gaal guñ ko def tëj ko, kenn joxu ko doom ba caabi je, kenn joxu ko, da koy wuti. Boo doyloo mokkal ga dong nag te wuti woo xam-xam bu ca dolleeku ngir mu mën a jariñu la ca biir, ah, bu boobaa wax dëgg Yàlla nag njariñ la day des. Te bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, mooy mokkal aayab alxuraan fàtte ko. Bokk yi, sunu daara yi, ñaata junniy nit, waxuma ay téeméer de, ñaata junniy nit ñoo ci mokkal alxuraan par at? Bokk yi, ndax bu at ma dellusee, junni yooye boo ko xoolee du mat ay téeméer. Xale bi mokkal na alxuraan, génn nga ko ci daara ji, amul surveillance, dugal nga ko ci meneen jàng, sa yoon nekku ci. Yow yaa ngi demoon sama doom mokkal na alxuraan rek, te fàtte na ko bu yàgg. Kon nañu góorgóorlu ci xale yi, gannaaw bañ leen jàngale ba noppi, nañ am ci ñoom taxawaay. Yaa Sayda mii tey, li ko way juram defal, mbokk mi wax na ko, ba mu koy joxe muy dem kër, daf koo dénkaane. Daf ma delloo ci soxna Mariama Ñas mu Cheikh Ibrahim Baye Ñas. Ba ko Baye Ñas di jox borom kër, dafa am lu mu chartonte ak moom, dafa am lu mu chartonte ak moom, xamal ko ni ko aalima laa lay jox, waaye aarifa billahi it laa lay jox. Kon li nga xam ne moom laa def ci moom, dama bëgg nga dolli ko, waaye bu ko wàññi. Kooku lan la liggéey ci lislaam? Muy soxna Mariama, ñaata nit a mokkal ci moom alquran? Nan la taxawoo xam-xam? Kon soxna si damay dal di delloo foofa ci mag ñi, dafa am lu ñu gëmoon. Mouhamed Aline Gueye mii toogoon fii di wax tey, Abo Taha, am na lu bari lu ñu xam ci moom, ndax ñoo bokk maydaan bi. Muy doom joo xam ni Sénégal ci boppam da koy tiitaroo. Waxuma la Thiénaba gi nga xam ni moom la dëkk, waxuma ak way juram, nun ñi nga xam ne dañoo yëngu ci maydaan bi dañ koy tiitaroo. Fu mu yëkkatee kàddu ñëpp jariñu. Loolu defu ko ci boppam, way juram a ko def ci moom. Waaye nag da koo nangoo na muñ, daa nangoo na sakk ay noppam, gëmm ay bëtam ngir am luñ ko bëggal. Kon l'islam ñii la yaakaar tey, ñii ñooy meññeetum l'islam. Nun ñii téye kàddu gi di wax ak ñu bari ci mbooloo mi, ñëpp dañuy dem bàyyi fi ñi mënta ñàkk. Kon ki ngay batale sa gannaaw war nga ko préparer, waajal ko ba boo demee sa xel mën a dal. Te ilmu, al ilmu wal amalu. Ah, nodd gi la wala dafa coupé? Fal ilmu wal amalu jawharaani li xayra yi daarayni yetlubaani. Sëriñ bi dafa fonkoon xam-xam, moo tax mu waxoon ni wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu laini mujrimi. Képp ku leen teree sàkku ji xam-xam mooy xalifab seytaane ci kaw suuf. Kon alxuraan ji bu mokkee nañ góorgóorlu xam-xam bi topp ci, maanaam jëmm jii daal fi yaa Seyda taxawe tey ba indil nu résultat bu mel nii, nañ préparé ñu mel nii te xam ni ñii la diine ji soxla, ñii la réew mi soxla, ndax ñooy mën a tege ci ak jub ba bu ëllëgee ñu mën a teg réew mi ci ak jub. Kon buñ ko toppee mën naa gudd te tisbaar ji ñu ngi koy nodd. Sëriñ Góora, bokk yi nga àndal yépp ñu jóge Dakar, tàmbalee ko ci jëwriñ Sëriñ Ibrahima Faye ak Sëriñ Paate ak ñi ngeen séqal liggéey bi yépp, ñi ngi leen di jaajëfal, di leen wax ni lii dëgg dëgg nag mooy kóllëre. Kon fii ngeen nekk daal fi la. Li ma leen daan dénk saa su ne, fu ma dajeeg yéen dinaa ko répété. Sëriñ bi lii la dénkaane woon: liggéey ak jaamu Yàlla, liggéey ak jaamu Yàlla. Nee na bu leen ko wutal ab ñetteel. Ku bëgg teraangay àdduna dangay nangoo liggéey te moytandiku yàq.
Ku bëgg yërmandey àllaaxira da ngay nangoo jaamu Yàlla te moytandiku tooñ. Jaamu Yàlla nag ci xam-xam lañ koy teg, ni nga xam ni ab liggéey ci xam-xam lañ koy teg. Kon loolu day delluwaat ci fal ilmu wal amalu jawharaani li xayra yi daare ni yëj lu baani. Paate mee di ab ministre, ku koy jox mu liggéeyal la ab lal, day xam ni kii daa jàng ministre ba man ko, mu wóolu ko jox ko mu liggéeyal la ab lal. Ni nga fonk sa métier moomu nag di ko jàng ba mokk ngir nga mën ci am teraangay àdduna, noonu nga war a fonke sa jaamu Yàlla, jàng ko ba mokk, ndax boo ko jaamoo teg ko ci xam-xam Yàlla man ko nangu. Kon ñu ngi daaneel kàddu gi di balu ñëpp ak di baal ñëpp. Ñu ngi ànd ak al Abdul Xadim, Serigne Salihu, Soxna Fatima, waaye ànd ak tut tànk bële moom itamit li Yàlla wërsëgal kii.
Ci lañ xam yaay kan ba nga yëkkateegul kàddu. Bi nga yëkkatee kàddu nag, gis nañ ni li tax ñii jox la cër boobu, gis nañ ni feeñ na. Yàlla na Yàlla barkeel ko. Kontaan nañu bu baax a baax a baax. Wax ji xam-xame na te it tegtalewu na. Yàlla nañu Yàlla dimbali ñu mën koo dégg, mën koo jëfee. Ginnaaw nag lépp, képp koo gis muy jaay, commerçant boo mën a gis, bu soñoon marchandise bu mu yor léegi lay jar, léegi dara du ci lambu. Te Yàlla moo ni: inna allazina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salaat wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Ñi nga xam ni dañuy jàng téereb Yàlla bii di Alquranul Karim, yemuñu ci di taxawal waxtuy julli juróom ba pare, wërsëg wi ma leen jox ñu di ci dimbalante ci lu nëbb ak ci lu feeñ, nee na ñooñu seen commerce du lambu mukk. Kon nag ginnaaw jataay bi li ko waral mooy ñu toog jàng Alquranul Karim moo ko sabab. Ñu dem ba waxtu aqaamu, waxtu taxawal julli jot, su boobaa dagg ko te dem julli mooy doon farata. Mu mel ni nag julli mën naa des ay minutes yu néew, ñu desee lu mat ñeenti kàddu, te dañoo bëggoon balaa jullee jot ñu tënk kàddu yépp, nga xam ne buñ jullee rek yëkkati jataay bi. Kii war a jàng xatmu bi. Kon loolu gis nañ ni minutes yi ci des mën na koo bañ a mat. Léegi ñu bëggoon nag buñ mënee gàttal kàddu yi mu tegtale rek te am njariñ, bu ko defee ñu jataay bi mën a jeex, ñu julli. Buñ jullee ba pare, moom soxna Fatima tëj ak kàddoom, moom mu jàng xatmu bi, ñu yëkkati jataay bi incha Allah. Noonu lañ ko bëggee. Dañoo waxoon nag Sëriñ Modou Mar moom la ñuy jox kàddu gi mu wax ci turu papay Sëriñ Gora Thiam mi. Buñ paree ci moom, ñu jox suñu papa ju ñuy wax Sëriñ Saliou Thiam, di rakk ci papa yi ñoom sëñ Gora. Buñ paree ci moom, ñu jox Xaadim Thiam. Xaadim Thiam moom mooy rakki sëñ Gora mii moom it. Bu ñetti kàddu yooyu jeexee nag, dañuy jox ku ñuy wax Sëriñ Seex Wadd mu barkeelu ci jataay bi. Buñ paree, kàddu gi dem ci soxna Fatima. Noonu lañu ko bëggee. Kon suñu papa Baye Modou Mar, kàddu gaa yi ñëw ci yow incha Allah.
Ci kàddu Alaaji Asan Caam, waaye it ci suñu kàddu wayjur, suñu baay El Hadji Ibrahima Mar, waaye sañ nañuy tamit teg ci ni kàddu suñu mag waaye suñu rakkit muy El Hadji Asan Diop, macha Allah. Waaye kàddu Asan mu ngi jiital ci nuyoo bi boroom dëkk bi di Ibrahima Ngom, di chef de village, di imaamu ratib, waaye mu joxal ko rek ci chef de quartier am muy Serigne Ilimane Dieng. Alaaji Asan mu ngi nuyu jotaay bi, te jotaay bi soxna Fatima Gueye jiite ko, mi nga xam ni moo jàngal suñu sët ba Yàlla may ko mu mokkal Alquran. Soxna Fatima, Alaaji Asan a ngi lay wax jërëjëf ci suñu turu waajur baay Ibrahima. Waaye Alaaji Asan lawal na nuyoom boobu ci dëkk bi yépp, waaye wëllërey boppam yu mu gën a sësool, donte ñépp la sësool, waaye munu ci ñàkk a tudd Serigne Mor Diop, ku mel ni Serigne Papa Gueye, Baye Yoro Diop, waaye Serigne Mor Ndiaye, waaye ak ñépp. Jiitale ci tamit imam bi nga xam ne mooy jiite jàkka ji ñu dëkkal, muy ki nga xamante ni bii waa mooy sëñ Seex Ndongo.
Ma ngi koy nuyu, waaye di nuyu imaam ba tey di Aliou Niass, bokk ci imaam yi, waaye ak dëkkandoo yi yépp. Muy ñaanal képp ku fi rot si, yal na Yàlla faj seen aajo. Waaye Alaaji Asan dafa dem ci nuyoo kilifaam, muy kenn rek di ñépp, muy suñu baay Ibrahima. Suñu baay Ibrahima mii day baay boo xam ne lépp la: baay la, maam la, nijaay la, xarit la, wéttal la. Démb ci 4 heures bi xale bii di tàmbali ba nëgëni sii, jotaayam bii jógu ci. Te ku nekk xam na ni tey askanu Maareen moo ci des ci baay. Waaye moom ak yaayi Mbeen mii nga xamante ni bii moo jur góoram mi ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla na ko Yàlla yàggalal, sàmmal ñu ko. Mu mel ni bàjjen Sëfi mi nga xam ne moo meññ Asan ak suñu bàjjan Awa Maar, ndax bàjjan yi bareetuñu, baay yi bareetuñu, waaye barke bi Yàlla na gën a bari. Ñépp Alaaji Asan a ngi leen di nuyu, waaye di nuyu ay yimpaañam, muy soxna Koddu Njaay, soxna Ndey Sekk ak impaañam yépp. Waaye noonu nag la nuyoo bokk gépp, waaye ni la nuyoo nag ay doomam. Demba Caam moo ci mag, Alaaji Asan a ngi koy nuyu, di nuyu rakkam joo xam ni lépp ma, muy Saaliwu Caam. Waaye bu nuyoo doomam, nuyu rakkam rek, na yóbbaale ñépp. Jotaayu xam-xam boo ci toogee te doo boroom xam-xam, gàttal dalay war. Waaye nag sañu ñoo bañ a wax ngir ki ñu yónni, waaye duwul ñun ñoo am kàddu. Rawatina Asan mii nga xam ni imaam Asan Diop dafa mel ni bu waxul woon man moo doon tane ci man, wala ma jiitu woon ko moo doon tane ci man, mënumaa topp ci moom. Day sama lépp. Mu tudd sàng koo xam ne bu doon dund ci waxin, man toog rek laay def. Waaye alhamdulillah, jotaay bi Assane dafa wax ni ma ngi sant borom bi, di santit njabootam ci teggin yi nga xam ne ñu ngi koy dund ak moom, waaye pas-pas yi mu gis ci ñoom, waaye sabab bu rafet bi nga xamante ni bii am na. Xam naa li Assane wax lépp day bëri, waaye bu nuyoo njaboot gi, nuyu dëkkandoo yi, nuyu waajuram di yaayam di bàjjan Safi Gueye, waaye impaañam ak ñépp, nuyu sëtam yi ak ñépp, dañuy doyloo kàddu yooyu ci kàddu Assane. Waaye nag suñu kàddu Baay Ibrahima mii mënuñu ko bañ a yëkkati, te li mu wax lépp jotaayu ngoon sax taxu ko woon a jeex, waaye ngeen dégg ci rek kem tolluwaayu ñun luñ ci génnee. Baay Ibrahima daf ni mu ngi nuyu mbooloo mi yépp, santaat leen, gërëm leen. Fii lépp lu fi waaye def ci lu baax moo ko ko defal, te liñ fi def lépp lu baax la. Waaye gis ngeen Assane mii, Baay Ibra dani bokk na ci njabootam gu mu gërëm. Sàng rek dafa am benn baat bu Maam Mor Mbeng wax ci Baay Aline Gueye, mu ne daawul leb. Man Assane mi sama maga, ñuy diisoo ci lu mu mën a doon. Billaahi lazi bi ñu mujjee wax, mu ni ma tey de, ma ne ko ah, mu ne ma damaa am lu mel ni bor mbaa bor. Ma ne ko loolu lan la? Mu ne ma dafa am ku ma doon jaay ñetti saakoy ngooñ, xam naa ko bu fa jàll sama xarit. Ma ne ko ñaar yi lay jël ba nga ñëwaat. Mu ne ma jëlal benn bi. Ma wax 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 wax, mu wàcce fa ñett ya, ma jox ko 10 000, desal ko 5000. Kon tey su ma dee woon amel naa ko loolu, du keneen. Waaye nag Assane di jàmbaar, ndokk bi ko góor a nee jërëjëf, ndax Assane 36 ans liggéey na ko, doon ab soudeur métallique, nekk ku jariñ réewam, doon soudeuru gaal ci wàllu tuyauterie, xereñ ci lool. Ñun ñëpp suñu nattu weñ la. Suñu baay bii toog tey di bàyyi El Hadj Ibrahima Mar mii, muy moom muy Assane, kenn ku ci nekk ci sa métier, ci sa ñaq la la Yàlla dimbale ba nga aji Màkka, kenn paasalu la. Kon macha Allah suñu wayjur yi.
Deuxième atelier métallique bi am ci Thiès tey, moom mii ci ñu ko ubbi la bokk, muy Baay Ibrahima mii. Waaye Assane mii 36 ans def na ko ci service, te lépp métal la ak la ko jiitu. Kon yàqu ci dara, ndax R+1 la bàyyi Dakar te kaar fii ak doyloom ak daw kiyam, waaye mënoon na koo teg. Kon Assane, Baye Ibra nee na jërëjëf. Nee na nag jërëjëf ci sa yarute. Assane ku yaru la. Mu ni jërëjëf ci sa noppi, ku noppi nga. Mu ni waaye jërëjëf ci sa njariñ, ku nungoo jëf nga te waxoo. Waaye wax jooju nu mu toll rek yaa ngi benn ko bokk la wax. Waaye ak Kiné, ndax Kiné mujj ñëw ci soxnay Assane ci waxin, ndax booba léegi nag ñetteelu ndax ñemewut. Waaye noonu la Kiné baaxe ci jëf ju rafet, ci rafetalu bokk, ci nungoo topp. Xam naa ni loolu lam ci wax lépp bari na, waaye bu ma junjee nii ngeen doyloo ko ci seen xam-xam. Sama kàddu bopp nag gu gàtt gu ma bëgg ñu bàyyi ko xel torop, waxuma ko kenn ku dul Demba Caam mi magi kër gi ak Xaadim mi caatu kër gi. Kon diggante bi yëpp da koy ëmb. Mooy gis ngeen tey jii bis bii ñépp a ko bokk. Ndam lii ndamul képp kuy doomi Assane Thiam la, waaye ndamul képp kuy sëtub Assane Thiam la. Nañu xam ni duul xaddi xarma la doomam mokkal, waaye doomi waa kër gi ñoom moo mokkal alxuraan. Alxuraan nii nag Alaaji Assane, Imaam Assane junj na ko léegi. Billaahi lazi dafa tegtale ak mbaax, dafa tegtale ak bokkoo, dafa tegtale ak njub, dafa tegtale social, tegtale lépp. Kon bis yu mel nii su amee ci kër, dañuy moytu ñu jóge fa seytaane naan kii la ak kii la ak li kii def bu ko kii defoon. Yàllaay séddale, li mu sédd nangu nañ ko, yàlla na barkeel, bu barkeelee yàlla na law. Ñu daaneele ci gërëm soxna Fatima, ñaanal la daara ji yàlla na law, bu lawee yàlla na sikki, bu sikkee yàlla na woom, bu woomee yàlla na barke, waaye bu barkeelee yàlla nañ mucc. Di dellu wax alhamdulillah. Waroon a tudd kenn par kenn te mënuñu ko. Attaa nitam ci jotaay bi ku yayoo woon ñu gërëm ko, sant ko, te suñu xel àggu ci wala mu fatt ko. Waaye kaddu Assane yi la ñuy doyloo, du suñu yos. Santewaat ko ñëpp, gërëme ko ñëpp, di wax asalaamualeykum wa rahmatullah.
Barke waa Médina, barke waa Médina.
Leen di siyaare, di nuyu bu baax kilifa yi fi toog yëpp, di wax ni wax ji mënoon naa ñàkk sax, ndax wax dëgg Yàlla ndigal la moo tax ñuy wax. Waaye bu boroom xam-xam yi waxee ba pare, kilifa yi wax, sunu mag ji wax, amatuñ ci kàddu. Waaye nag ndigal moom ndigal la, bu doon ñaari baat it ñu wax ko ci. Sant ci Yàlla, sant ci borom bis bii di góor a, sant ci doomam ji wàcc alxuraan, sant ci soxna Fatim mii, sant it sunu waajur, di ci sant bu baax sunu waajur win fi dese muy sunu yaay, di ko sant bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla it aw fanam gudd, ndax lépp moom la, lépp moom la. Ginnaaw Yàlla moo nu taxawu, yiir nu, di moom dong, kenn fekkuñu si ak Assane. Ñun ñii amuñu ndey, amuñu bàyyi lu dul Assane, benn Assane muy sunu mag. Ñu juddu gis ñu baay, gis ndey ju néew doole ci ginnaaw Assane, moom dong ak Assane ba tey jii. Mu metti woon lool nag te kenn fekkuñu si, mu metti woon lool te kenn fekkuñu si. Assane mat nu baay, mat nu ndey, mat nu kilifa, yiir nu, yërëm nu ba tey jii. Kon ñoo ngi koy sant bu baax, di leen seedeel ni ñun ñii sunu Sama waa kër yaay yii amuñu baay, Assane mooy sunu baay. Wallaahi lancim, li jara def si baay lépp def na ko si ñun. Li baay di taxawu doom lépp def na ko si ñun. Te bu ko neexoon mën na, parce que nit ku nekk nag jamono ji fu mu toll liggéeyal sa bopp nga la ñuy xalaat, waaye moom daal liggéeyal boppam, liggéeyal rakkam, liggéeyal njabootam. Kon gàcce ngaalaama. Kon tey jii danoo taxaw pour rek risquer pour sant ko, waaye mënuñoo wax si moom. Wallahi lancim, Assane mënuñoo wax si moom. Bu nu waxee si moom rek sunuy rangooñ tuuru, ndax fi mu ñu toll, fi mu ñu jële, fi mu ñu féete ba tey jii. Ba nu gimmee ba léegi ñoo ngi ci kippaaram. Ñii xamuñu kenn ku dul moom mii, waaye ay doomam it xamuñu kenn ku dul ñun ñii. Lépp lu mu defoon si ñun, ñu fas yéene koo def si njaboot suñu kemtulaay kattan ba tey jii. Lépp loo xamee ne nag fas yéene woon nañ koo def si njabootam, Gora fas yéene koo def si ñun ba tey jii. Gora gàcce ngalaama, Gora gàcce ngalaama. Gora tey jii lu ñuy war a terale buur rek, tey jii war nañ ko ko terale, ndax taxaw na, gor la, nit la, doom la, te mi ngi jéem a fay bor bi kemtulaayu kattanam. Mbooloo mii mu àndal, bu ma juumul ren boppul 15 at sama kër, mu dama ko sagale, dama ko sagale ndax Yàlla rek tax. Mbooloo moo xamee ni bokkoo fa, Goraa fa bokk. Te sag bu màggal jotee, ku nekk xam na ni programme màggal ci murit, alxamis ja mujj sama kër day fees del, xëy suba ba ngoon jot wàcc fa kaamil. Te na ma commencé woon ba tey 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 ba bii weesu, tey la gën a yéeme. Kon loolee tànk kanam la am, waaye amul tànk ginnaaw. Mu nekk doom ju neex a jur, doom ju bëgg lu baax. Ndax bu ma fàttalikoo sama taaw, Goraa ko yëkkati yóbbul ko sëñ Asan mii muy Saaliw, dalal ko alxuraan. Kon Gora ku yàgg a topp alxuraan la. Ba mu ko dalalee alxuraan, sama xarit boo xamee ne Omar Diouf moo dikk foqat ñi ko sa daara ja nii ab taaw day jàngi métier. Ma wax guddi wax bëccëg, mu ne ma ab taaw day jàngi métier. Sëñ bi jooy na si guddi ak bëccëg si ñëw na ba ni ma xanaa yaakaaroo Serigne Touba, ndax sëñ Saliou mu ko tuddee. Xale bi mu ñëwee si daara ji yàggut mu fer ji, mi ngi nii toog ba tey jii. Gora bàyyiwu ma taab ndey soxna sama doom la ko tuddee. Kon Gora kookee nag wax dëgg Yàlla mi ngi jéem a fay bor bi. Kon bu nu santee Assane teg si yaayam ji Mbeen, luy seenus gor bu ko màttee, bu ko séenee ngaan. Mbeen bi muy dugg si kër gi tout tànk la, nii leen toll. Wallaahi lancim nii leen toll. Te sunu kàddu gii, wallaahi lancim moom lay wéyee ba tey jii, ba tey jii. Su ma ko nee noppil mu noppi, su ma ko nee bàyyil mu bàyyi. Ba tey jii su ma ko nee muñal mu dugg si néegam ni ma muñ naa bàyyi naa. Ba tey jii mi ngi nii. Kon gàcce ngalaama. Kon ñoo ngi sant bu baax Yàlla, di sant bu baax bi nu Gora indilee sunu sët bii nga xamee ni ndam li lépp ñun la ko defal. Soxna Fatima, il faut que mu jooy, il faut que mu jooy, ndax lii da ko yàgg a rêvé si doomi Gora, ndax damaa fekk lu baree baree bare, te li mu bëgg lépp mooy waa kër Gora ñuy wàcc alxuraan ba mu ñëw si ëttub caamin bii làngal ko fi mu tari fi alxuraan. Loolu rek la doon rêvé. Kon jar ngaa jooy, waaye jar nga tey sa xol war naa sedd. Ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax sa fan gudd. Li nga bëgg si alxuraan yaa ko xam, yal na la Yàlla defal barke ba si kattanu Seydina Mohamed mi nga xamee ni rek moom pulewul dara. Yal na la Yàlla sàmmal boppam ba loo yéene si sa njaboot gi rek Yàlla defal la ko si kattanu Seydina Mohamed. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen seenu fan gudd si barke yonent Yàlla Mohamed sallallahu taala wa sallam.
Di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Di wax ni rek bisug cant la, bisug mbégte la, bisug yokkute la, bisug dolleeku la.
Di ci am mbégte bu baax ak kontaante bu baax a baax a baax. Di wax ni rek mébét bi rek la ñu am ci suñu njaboot, yéene gi rek lañ am ci suñu njaboot, bëgg gi rek lañ ci am. Di tuub nag bu baax a baax a baax ci kàddu yi, ndax fi ma dugal moom xat na lool ci man, seere na lool ci man, te day diis lool nag, ndax kilifa yi wax ba pare ñu bëgg laa jox kàddu dina xaw a diis lool. Waaye Yàlla nañu Yàlla may kàttan ak dëgër laay gu ñu mën a mottalee suñu yéene ci ay kàddu. Ñu ngi koy tuub bu baax a baax ci suñu kilifa yi wax ba pare ñu jëlaat kàddu, ndax bokkul ci kat ci ni ma ko déggee moom day diis lool daal. Waaye nag li ñuy wax rek, ku sañ ta bañ ku ne moom sañ a nangu rek. Di sant nag bu Yàlla bu baax, di sant suñuy waajur, di leen ñaanal borom bi guddal seen fan lool ba yéene bi ñu am ci ñoom borom bi mën koo matal. Ndax mën naa ni ñun moom mënuñu lenn, amuñu lenn, tolluñu nenn. Li ñuy wax rek, lu waay am rek na ko sante waajuram, ndax mën nañu moom mébét bi yëpp suñu waajur bu góor la. Ndax maam ñun suñu sago ñun nekkul ñoo tànnal suñu bopp dañuy ñëw Thiénaba, ndax suma papa moo tànn ñëw ñibbisi Thiénaba. Kon moom wàlliyaan newul Thiénaba dafay wàlliyaan si, dafa ñibbisi. Ndax ci sama dégg moom Thiénaba gii ci primaire bii la jàngee français, fii la dalee. Kon maanaam loolu sax dafa diis ci samay làmmiñ ma koy tudd. Kon maanaam ci leeral rek moom daa ñibbisi Thiénaba. Yàlla dogal nag ñu mu maam suñu bëgg ñun moom fës lool ci Thiénaba, ñu bëgg ko lool. Ci diir bu gàtt nag lañ fi ñëw, waaye dañuy dox sax mu mel ni ñun dañoo juddoo Thiénaba mbaa dañoo fowee Thiénaba mbaa dañ fay màggee. Te Yàlla dogal na ni Thiénaba bi ñu fi ñëw ci jëmut nii mu toll noonu lañ fi ñëwee. Kon bi may fàttaliku Thiénaba 2009 laa fi njëkk a ñëw, laa fi tàmbalee ñëw, te liggéey moo fi andi woon. Moom sama papa mais bi tamit ci liggéey lañ ko xam. Daanaka liñ jaxasoo ak moom ci toog sax bariwul. Daanaka ni ñu màggee nii léeg-léeg dañuy toog di waxtaan, mais loo ñemewul woon day dem ba nekk mag da koy bëgg lool, mais dañ koy jëm toog ci wetam di mën di waxtaan ak moom. Mais miinuñu ko woon ci moom, ndax lan? Ñàkk jot ak liggéey lañ ko mës di xamee. Koo xam ne 5 heures du matin lay génn këram mbaa 4 heures, bala moo ñëw fekk gone yi nelaw nañu. Kon mën naa ni kooku njabootam pour mu miin ko du yomb. Kon mën naa ni 2011 lay doog a toog, astafurlah, 2015 ci lay doog a jël retraite. Te Yàlla dogal na ni ba mu jëlee retraite Dakar fanaanatu fa ñaari fan, ci la ñibbisee Thiénaba. Kon moom exemple la ci ñun, dañu koy roy ci lu bare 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 bare. Léeg-léeg day ñëw sama chantier sax gis ni may liggéey mu métti lool, mu ñëw sama yaay di kaas xaalis ni muy liggéey dafa métti. Ma ni ko man damaa toll ci liggéey te dama di xale, liggéey rek moo ma war. Comme moom dañoo juddu fekk ko ci liggéey, ñu jaxasoo moom dem ba nekk mag xam ko ci liggéey, kon ñun liggéey rek moo ñu war. Bu ñu liggéeyul xamuñu lan la ñu war a def. Di ñaan rek borom bi kàttanal ñu aussi, saxal ñu ci bu baax a baax a baax. Lépp luy yàq Yàlla nañ ko borom bi féewale ak moom, ndax àdduna moom mën naa ni boo dëgërul, amoo fit, amoo pas-pas bu wér ci saw yoon, mën naa ni moom faxastal la dina yomb lool. Waaye nag àdduna moom Yàlla moo bind te matale moom mënul nekk. Tolluwaay yi bokkuñu, gis-gis yi uute da cee am, dégg yi uute yi da cee am. Waaye nit ki nag boo ci bëggee génn moom da ngay gumba, nga tëx, nga luu. Lii wareef ci àdduna moom boo ne jàkk rek am na loo xam ne kenn du ko wax nit. Nga nekk ndaw dox ci jamono, war nga am ñooy roy, war nga am ñooy xool, war nga am ñooy déglu, nga wax ko mbaa nga ñàkk koo wax ci yem. Waaye lu baax moom yoon wi mooy yoon bu baax bi, yoon bi mooy yoon bu bon bi, ñaar yooyu képp a fi nekk. Ci lépp nag ci àdduna lépp ñaar la. Yaay nag am ak pas-pas ak sa bët bii nga xool fi nga ko teg. Mën naa ni doomu aadama bi bépp dog boo am, bépp pas-pas boo am te nga gëm ko rek, am ci pas-pas bu wér, Yàlla mën na laa suturaal, kàttan la ba nga mën koo matal. Waaye nag boo woyofee lool nag ba sa pas-pas wérul, boo dogalee li di ñëw, nit ñëw ni la lii nga def nii nga waroon a def, yaakaar naa ne boo ci génne rek sa pas-pas daa wérut. Ndax mën naa ni moom ngelaw moom dugal na ci kàmb lu mënatul génne. Kon Yàlla nañ Yàlla gën a dëgëral te suturaal ñu. Di nuyu soxna Fatima, di ko beral ak cant bu baax a baax a baax a baax, ndax lii kat dafa bokkoon ci ay mébétam, ndax wax na ko ci sama nopp ma dégg ni ma sama yéene kay mooy ma tàntal leen seen buntu kër googu seen njaboot mokkal alxuraan. Kon tey jii lii nii suñu ndam la ñun ñëpp, ñu ngi ko ci sant, di ko gërëm, di ko wax ni moom mbégte gi moom foo ko natt rek weesu na ko. Mën naa ni li ne ci xol bi moom làmmiñ bi tudd ko dina diis lool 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 lool. Waaye nag dañ di ay ndaw te ñu ngi ci yoon te ñu ngi njaboot nag, di ñaan Yàlla mu yokk lool. Te suñu yéene ak suñu bëgg mooy njaboot gi ñu nàmpatal leen ci alxuraan, ndax kat dina néew lool nga gis nit suñu njàng soriwul, jànguñu de, soriwul de, lu néew li ma xam asub néew duggoon naa arab wàcc ñibbi, waaye ci li ma dollee ko waatee ci Sëriñ Assane Diop mii la.
Ci ni ma jëlaatee ci moom it, dama naan liggéey ba wàcc, julli tàkkusaan sama kër fa laay dem, ne fa ba julli gee doogu ñibbisiwaat. Kon nekk naa ndaw, su ma mënoon yóbbu sama bopp daara dama koy def, waaye nag xat-xatu jamono bari na te bëgg nañu lu baree bare bare bari mën ko di faj mbaa mën ko di bëgg di bëgg di ko def. Yooyu bu nekkee sa bopp bi pour nga dugal ci leneen du yomb, ndax dañ ni moom xale rek kay jàng, mag mënul jàng de. Wa ilaa boog bu dee am xel mi faaw mu dal lool, mais mënoo jàng kat ma toog nii ñu jox ma ab bind may xalaat dépasse wala may xalaat sànc bi wala may xalaat lii ak lii ak lii, bu boobaa moom dugal ci bopp bi dara du yomb. Waaye nag liñ naan boo doonee mag naan su ma nekkaatoon xale dinaa jàng, borom bi jox la njaboot, jàppal ni njaboot googu sa jëmm la, lépp lu rëcc ci yow góorgóorlu fexe ko def ci njaboot gi. Alxuraan gi nag jagle la, man joxuma ci nit ki daara ni day mokkal far force mbaa day wàcce force, waaye nag dinaa def sama kéemtalaay kàttan bu ma Yàlla boolee ci ñi nga xamante ni kat tànneef la ñu war a mokkal, ah dinaa ci mbég lool. Bu amul tamit nañ yaru ci diine, xam ne alxuraan képp moom moo fi nekk, leneen lu dul loolu ay caaxaan la rek. Kon nañ ci wane pas-pas ak bëgg. Di sant suñuy waajur nag bu baax a baax a baax a baax a baax, rawatina bu jigéen muy suñu yaay. Mënuñu xóotal ci moom ndax man naa ni buñ ci soree rek suñu xol day yëngu lool sax, ndax pas-pas bi ñu am ci moom ak dal gi nekk ci moom ak noppi gi nekk ci moom ak maandu gi nekk ci moom. Suma yaay du yàq nit, suma yaay du xas nit, suma yaay du sikkal doomu aadama. Li ma gën a naw ci moom, gën koo bëgg ci moom, bokk na ci boo ko ne dama lay defal nangam, mu la joxal sa papa. Wallaahi laa léegi ñëw doom yu bëri ñi màgg di mere seeni waajur bu góor, seeni yaay ko liggéey ci ñoom. Sa yaay, sa papa joxuma nangam, sa papa defuluma nangam, sa papa nangam, sa papa lu mu am sa nangam jabar jee la ko yóbbu. Boobu yaay amuñu ko. Yaay ju ñu am soo ko tàggoo doo ko defal. Dama laa bëgg a defal nangam, wallaahi doo ko defal. Moom kay da nga koy bett ak li nga koy defal, defal goo ko rek. Mais boo ko nee nangam ak nangam laa la bëggoon defal, mu la joxal sa papa. Ci moom laa gisee ni yaay joo xamante ni kat ay mbootaay yeeg natt yi bu teggee day ñëw dajale xaalis bi yëpp, juróom juróom yeeg téeméer téeméer ci mbuus la koy takk ñëw jébbal sama papa, mu ngi nii. Wallaahi sama yaay laa gisee loolu. Kon moom dañuy roy ci moom yu baree baree bare bari. Waaw, moom kenn la ci ñun. Moo tax maanaam ñun man ragaluma dara, man ci sama jëmi bopp gaynde bu ne woon tëll wallaahi ñeme naa ko song. Fi ma ko teg nag teguma ko fenn nag, mais gëm ni rek am nañ waajur yu baax ci bu góor ci bu jigéen. Kon dañuy ñaan borom bi yàggal leen suñu kanam ba yéene bi ñu am ci ñoom yàlla na ko Yàlla matal. Képp ku fi teewit yàlla na sa aajo faju. Bég nañ lool nag ci mbooloo mii ma fi gis, ndax lii maanaam sa nit rek moo la ko mënal. Jamono xat na, soxla yi bari na, ngeen bàyyi seeni yitte yëpp ñoo fi teew, amuñu seen fay. Borom bi am fay, yàlla na leen Yàlla fayal boppam. Képp ku fi teew bépp aajo boo am yàlla na faju ci barke yonent bi. Ñu ngi tub bu baax nag di wàcc suñu kàddu foofu, donte que li ñu bëgg yëpp mënuñu ko wax it, waaye daal soxna Fatima bég nañu daal laa la mën a wax, bég nañu lool, yàlla na la Yàlla sàmm. Yow it li ma lay dolli mooy bul dégg bul déglu, ndax démb damaa toog bi ko ne gi tari nga ni ko yaa ko àngu de, da ngaa sonn. Kon yow it yow laa koy wax, yow da yaa ko àngu, kon bul jàmbat, bul ni noonu yi, bul ni nangam, bul ni kenn. Maam nit ki mënul ñàkk critiquer, ñi lay critiquer ñoom ñoo lay teg ci yoon. Man damaa bëgg ku ma critiquer, ndax loolu noonu moom mooy jubbanti man. Mais bu kenn waxul ci yow amaloo réew mi njariñ, da ngaa amal réew mi njariñ. Nit ñi dañ laa soxla, li nga mën ci suñuy doom keneen mënu ko ci suñuy doom. Alxuraan nga yor dafa diis, dafa métti. Seytaane nag buntu bu ne lay awee pour yàq ko. Yéen ñu yor daara yi xam ngeen ci dara. État buy xeex daara yi dañ koy moderniser, daara bu ñu ko moderniser daara yàqu na. Daara ci dégg ni ko mag ñi yore woon mooy boyal taal wër ko di jàng. Kon tudd na sama nopp ma di ko wax mbaa boog sama làmmiñ di ko tudd, mais mag ñi daan jàng dëgg wax alxuraan ni mu tëddee dañ daan ku nekk say mat la ndongo bu doon am. Sama njàng sorul, mais ñi ma ciy jege ñu may xamal ndongo bu nekk dañ la sasoon ab say mat da ngay taxani fajar jàng la dangay taal, ngoo guddi dañuy taal. Kon mënul yomb, mënul yomb. Bul déglu bul dégg, loolu daal laa ci mën a teg. Kontaan nañ bu baax, suñu xol sedd na, bég nañ lool nag. Yàlla la Yàlla defal jàmm, sàmm la, sàmm njaboot gi. Kii wàcce tey yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na ko alxuraan bi jig ci barke yonent bi. Njëkkee woo ko ci moom te incha allahu rabbi doo ko mujj ci moom. Ay junni junni ndongo yaa ngi ko mokkala ci barke yonent bi. Jërëjëf, amal nga réew mi njëriñ lool. Bég.
Tey daal di taxawu, dama bëgg seenu ñaq dem ca daara jooja, ndax gisuma aw ñaq wu dem fu gën alxuraan. Kon dama bëgg gàtt gàtt, buñ ko manee nag lu ko ëpp baax na, waaye lu mat tonub ciment moom Dama bëgg na fi génn. Su ko defee nag man damay tàmbali. Su ko defee ku mën a làmb li ko tàmbalee ci 2000 ba 1000, ku mu nekk ci sa poche, bu mu dellu mukk sa kër di am gàcce, indi ko fii nu jox ko yaa Seyda, mu def ko ci daara ji. Man sama junnee ngi am.
وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kon yéen mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën ci nuyoo yi, te mooy nuyub lislaam, di leen wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey moom yaakaar naa ne lott nañ sax pour di wax, ndax yëg nañ mbégte moo xam ne ci suñu biir xol, bu ñu mënoon a ñàkk a wax dañ koy def, waaye nag Yàlla ñu ko jagleel tey pour ñu wax. May nuyu suñu baay, baay Alxasan Seck, ki nga xam ne mooy kilifa dëkk bi, mu jàllaleel ma nuyoo bi ci waa Canaba yépp. May teg nuyoo bi ci Canaba Gaar gi nga xam ne fi la daara ji ne, suñu papa Ibrahima Ngom, mu jàllaleel ma nuyoo bi ci waa Canaba Gaar yépp. May teg nuyoo kër gi ci suñu baay Alxasan Caam, mu jàllaleel ma nuyoo bi ci famille Caameen yépp ak famille Maareen. Di wax ni tey moom bisu sant Yàlla la. Damay sant Yàlla bu baax, moom mi nga xam ni moo ma xéewale xéewal gu rëy gii, te mooy xéewale ma am ndonga, ma dalal ko ijji, mu fer ijji, ma jàngal ko Alquran, ba Yàlla dogal tey mu wattu ko. May ndokkeel papaam bu baax di Góora Caam, di ndokkeel yaayam bu baax di Soxna Xadi, ak papaam Xaadim Caam, ak mbooleem papaam moo xam ne mi ngi ci biir Caameen ñoom ñëpp. Di wax Sëriñ Asan tamit, maa ngi koy junj, mi ngi may junj sàng ci Ayda, yaakaar naa ne nga la may junj. Suñu yéene de mooy jàngal ko Alxuraan ba mokkal, incha Allah. Ndax am na lu fi jaaroon, waaye bis bii laa doon xaar. Ndax bu ñëwee ci bis bii gis rakkam, yaakaar naa ne lépp lu doon seytaane ju doon daw ci yaramam dina daw. Ayda, ma koy ñaanal Yàlla na dund ba wattu Alquran. Di ko ñaanal Mbène Caam, di ko ñaanal Moustapha Caam, di ko ñaanal Soxna Xadi Saw Caam. Wax dëgg Yàlla, sëñ Assane, maa ngi lay seedaloo ci Góora Caam ak Xaadim. Bi leen Yàlla indee fii, jouru gàmmu la laa leen njëkk a gis, yaakaar naa ñuy doxantu jëm Canaba, jaar fa ni ñu dañoo tuxu si tuxu gu bees, dañoo bëgg suñu doom di jàng fii ci daara ji. Ma leen waa incha Allah. Bi mu paasee ñu dox ci wax ci ba seen doom ñëw, dañ daan jàng di wàcc, ñuy dem di dem di dem ba seen doom féete fa. Waaw, Absa Caam mii bi ko papaam di doo ko indi da doon jàng di wàcc. May gis muy boole araf yoo xam ne yu ma neex la, fatxa ñu maas ko ci kaw fa, xa ak fatxa ñaari fat kii, alif ñaari fatxa fan, alif ñaari fatxa an, baa ñaari fatxa ban, di ko wax. Ma ne Aïcha Gueye, kii de xale la, waaye yaakaar naa ne su ma ko dalalee ijji dina dem, ndax nii ma gis ma koy jànge, su ma ko dalalee ijji dina dem. Yàlla dimbali ma, ma dalal ko ijji muy jàng di wàcc ba si yàgg corona bi ñëw. Ma ne góor a, dañuy arrêté ñiy jàng di wàcc ñëpp de. Absa nuñ koy def? Mun ma téye ko fi mu toog jàng. Moom Maam Jaara bari, yaakaar naa ñoo fa toogandoo. Ñuy dem ba dem, Yàlla may ñu ci ndam. Te nag maa ngi leen di seedaloo ne xale la, waaye xale bu am jom la, xale bu am jom la. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Góor a, ma lay ñaan sama liggéey ci Absa, bàyyi ma ma eggale ko. Sama papa bu din masaa mokkal Alquran, danaan benn cadeau la buñ la jox, benn or, waaye xamagoo la ca biir. Kon la ca biir moom lañ bëgg Absa xam ko. Incha Allah ñu continuer ak moom ci liggéey bi ba keroog nga xam ne mënatuñ koo yor ci ay classes yu passé wala dara, ndax Yàlla dogal na daaw tijji nañ franco arabe boo xam ne gouvernement bi da koo reconnaître.
Te bu ñu sañoon mu continuer fa booleeg di muraaja alquran, di ko tari normal ba keroog ñuy am ci moom li mu bëgg. Comme ni ko Mouhamed waxe, Oustaz Assane waxe ko, li gën a yées mooy mokkal alquran ba pare fexe ba perte ko. Te ñun ñëpp ñu ngi seede ni, waxuma man de, waaye ñi ci daara ji ñëpp ñu ngi seede ni Absa Thiam mokkal na alquran mokkalin bu rafet, macha Allah. Ndax démb yaakaar naa 4 heures lañ commencé, 4 heures, te bi ñuy egg minuit mi ngi ci 40 xisibam. Kon loolu mokkal bu wér moo koy kiyee. Bi muy tari mi ngi nelaw. Ña fa toogoon yaakaar naa ñu ngi dégg su ma toogee ba saa ma daa wax ci suuf ndànk, dama naan ko yeewul, day tari di nelaw, te teewul li muy tari lépp mi ngi koy tari normal. Kon Absa, Yàlla na la jig, Yàlla nay sa njiglaay. Ayda Thiam, incha Allah dinañ la jël si nga jàng. Ñu ngi ñaan nag famille Thiamène yépp ngeen ñaanal ñu te jàppale ñu ci Ayda, ndax Olof nee na, borom xam-xam yi sax ñoo ko wax, defe naa gaynde kii alquran ñetti gaynde ñoo koy sóor doog koo daan. Alquran ñetti gaynde ñoo koy sóor doog koo daan, ndax 100 saar ak 14, 60 xisib neexut a mokkal. Te yaakaar naa suñu Borom subhanahu wa taala bu bëggoon mu yomb da koy sol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yaakaar naa dafa yebal Jibril mun ko jàngal, mun ko mënumaa jàng, mu xoj ko ba muy ñetti yoon, mu doog a wàcc moom iqra ba allama al insana ma lam yaalam. Waaw, nee nañ buñ daan wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran, bu daan jamonoy tàngaay, bu doon jamonoy sedd, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ñaq tooy xepp ndax diisaayu alquran. Bu masaa yéeg ci gileem, gileem gi day yës ndax diisaayu alquran. Suñu yaay Xadija nee na mas naa tëdd ci poojam nii, alquran di wàcc, waaye poojam bi xaw naa damm ndax diisaayu alquran. Kon alquran mënta yomb. Te Ayda Yàlla dimbali na ko ba mu dem ba wàcc, ba toppaat, ba wàccaat, bay def juróom suba, juróom ngoon. Kon kooku yaakaar naa bu ñu ko jàppalee tuuti mu dem. Waaye seytaane nag dafa taxaw pour yàqal ñu, surtout xale buy waaj a mokkal alxuraan, day mel ni dafa am lu mu àndal. Bu fekkee xamoo daara dëgg sax, da nga naan dafa yore rab. Boo xamul daara dëgg, da nga naan dafa yore rab. Yaakaar naa waxoon naa ko papaam bi mu ne est-ce que du ay rab, man ko du rab, dara dalu ko, seytaane taxaw rek pour yàqal ko. Waaw, seytaane taxaw rek pour yàqal ko. Te ñun ñoo ko mën a dimbali, ñun waajur yi ñoo ko mën a dimbali. Buñ ko dimbali, bu màggee dinañu mere. Liñ koy dimbalee nag mooy ñun ñëpp ñu jàppale ko mu delsi ca daara ja, ñu booleeg di ko ñaanal. Waaw, même heure bu dematee ba xelam xaw a dëpp mu dem, ku mu fa fekk bu dee xale sax jàppal ci loxoom indiwaat. Waaw, jàppal ci loxoom indiwaat. Waxoon naa ko, nee naa ko Ayda, yow kenn du la dóor, fi nga toll nii kenn du la dóor, dañ lay neexal. Dama daan waxtaan ak moom lu bari, waaye Yàlla moom gëmmul nelawul, te ku mu jagleel ci moom alquran di ko am, Yàlla na bokk ci ñim ko jagleel. Baneen bi may sant suñu yaay soxna Mbeen, suñu yaay soxna Mbeen, wallaay li ngeen ci wax mën naa koo seede. Xaadim, li nga ci wax léegi mën naa koo seede bu baax. Yaa Mbeen du la gis ba nga gis kanamu démbam nekk te du nekk kanamu subaam, déedéet. Bu la gisee da lay ñaanal ba nga rus. Yaa Mbeen damay ñaanal ba ma rus, wallaahi. Bu ma gisee damay jëlaat ci moom leçon cib yar. Waaw, cib yar damay jëlaat ci moom leçon. Waaw, may ñaanal tamit ñi nga xam ne ñoo ne ca daara ja ñépp, nga xam ne alquran moo leen tax a jóg, yàlla na ko Yàlla yombal ci ñoom ba wàcce ko ci seen dënn. Waaw, ba wàcce ko seen dënn. Tey moom yéen a mën a comprendre rek, su ma jaxasoo jàpp leen ni mbégte mu fees dell ci sama biir xol boo xam ne xawma nu ma koy génnee, moom moo ma jàpp. Di sant nag ki ma waroon a njëkkee, sama borom kër, sama borom kër sëñ Madické Seck. Nee nañ feccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya, waaye sëñ Madické lépp moom la. Baye Madické tenir na xale yi, Baye Madické bëgg na xale yi, Baye Madické yërëm na xale yi ba ñépp papa la ñuy wax. Baye Madické bu dugg see taxaw ci buntu daara ji gaara otoom, xale yee may njëkk a daw, ñoom ñëppay daw. Ndax lan? Bëgg gum leen bëgg ak ñeewante gum leen ñeewante ak yërëm gum leen yërëm, ak yërëm gum leen yërëm. Man mii bu ko neexoon indi ay programme am, indi ay sañ-sañam, indi ay digleem, te bu boobaa dama koy topp ba pare nag doog a ñëw ci daara ji, waaye sonalu ma ci dara. Wallaahi pare sax dama naan dinaa ko gàddul àq, waaye ma koy jéggalu bis bu nekk rek, Yàlla na ma ko jéggal, Yàlla na ma ko jéggal. Te yaakaar naa dina ma ko jéggal incha Allah, ndax ñun ñoo bokk li ñu bëgg.
Di sant sama aawo bi nga xam ne mi ngi sama wet, Ngóona Seck. Yaakaar naa ku miin Thiénaba rek miin nga ko. Fu ma taxawee rek mu daal taxaw. Soxna Aminta Seck moom it toujours da daan teew, xam naa tey dafa am ngànt. Di sant sama ustaas yi nga xam ne ñoo ne ci daara ji, ustaas Dramé di sama goro, ustaas Modou Sarr nga xam ne moom man ak moom ñoo njëkk ne ci daara ji ba léegi Yàlla wërsëgal ko mu daal di ber daaraam. Di sant sama doom soxna Aïcha Gueye, moom it Seyda la fa. Soxna Khady Dieng ñu ngi koy sant bu baax, moom it Seyda la fa. Di sant sama mag ñii nga xam ni dañoo waroon a toll ci jànq. Mag ñii ñi ngeen seen ñi sol te duñu bu yëpp ca daara ja lañ ne. Ñii jóge Casamance, ñii jóge Dakar, ñii dëkk ci biir Thiénaba. Nga xam ne dañoo waroon a toll ci jànq te ñëpp a xam daara ak alquran ak xaalam. Pare saa nga aalu lool ci loo xam ne daanaka doo ko tey rek bëgg lépp jaar yoon rek, waaye dañ naan dégg ba ma pare ñun ma baal ma àq. Ma leen di ñaanal li leen fi indi te mooy wut alquran, Yàlla ngeen ko am te Yàlla na barkeel. Yàlla ngeen am alquran te Yàlla na barkeel. Maa ngi sant ñëpp, di sant sama rakk li ñaan lu la gën a jege rek da nga koy fàtte. Sama rakk ju ma bokkal benn baay, Souleymane Guèye, moom it ma ngi ca daara ji di jàngale. Souleymane Guèye mi ngi ci mbooloo mi. Di sant sama doom Serigne Fadil Fall, moom it ma ngi ca daara ja. Lépp lu la jege rek da nga koy xaw a fàtte, waaye yéen ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm, di sant sama dëkkandoo yëpp Thiénaba Gare. Waaw, di jël sant bi yëpp di ko teg ci loxo Kumba Sali, mu jàllaleen ma ko ci ñëpp. Di sant sama papa Talla Niass, tey moo ñëwal seen réseau point net. Defe naa Alpha Sarr taxaw ma lool, programme bu ma am da koy jël, jël ko dugal ko ci YouTube bi, jël ko du tas ko ci réew mi yëpp. Ñu bëri dañ may woo di wax ci waxi daara ji, te xam naa ne Alpha Sarr, ndax man oo ma jot sax di jël di dugal ci YouTube beeg yooyu, waaye Alpha Sarr lépp mi ngi ci taxaw. Talla Sarr, Talla Niass, ñu ngi lay yóbbante ci Alpha Sarr ni ko ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal. Teleem bi Yàlla na egg foo xam ni kawe na njortam. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ lool. Ku ma tudd ak ku ma tuddul, sama xol bi tudd na ko. Suñu papa ji nga xam ne démb alquran, démb dama ni leen sëriñ daara rek moo mën a toog toog xaar tareem ndax dafa bari, waaye suñu papa maar moomu démb dafa toog toog di xaar tari ba xale bi am fanweeri xisib ak nangam, ba mujj gi dama koo ñeewante ci toogaay bi. Ci laa ne ko: "Papa, tee ngaa dem noppalu bu suba." Ci la doog a dem. Góor a moom fa la toog moo xaadim ba xale bi am 40 xisibam, ñu doog a bàyyi ak ñun ba ci 4 heures, ñun ñu jóg eggaleeg moom ba mu des ñaari xisib. Lépp luñ ci am, yiw buñ ciy am ci àdduna ak àllaaxira, képp ku ronu baas bi ak koo xam ne bëggoon naa ñëw te ñëwul, Yàlla na la Yàlla boole ci yiw woowu, def ko suñu misaanul xasanaat. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla gën ñoo saxal ci daara. Sëñ Xasan, maa ngi lay sàkku ci yow ñaan. Heure boo xalaatee sa xel dem ci man, ñaanal ma. Yàlla naa dund ci daara ji, Yàlla naa dee ci daara ji. Bis bu may dee, Yàlla naa jàpp ba sell, nekk ci xalqa bi, génn àdduna. Loolu laa ñaan Yàlla fu ma toll. Bis bu ma demee bay génn àdduna, Yàlla naa jàpp ba sell, toog di jàngal xale yi, Yàlla jël ma fa. Damay sant Yàlla lool ci loolu. Yàlla may ma sellal bu baax, gën maa may sellal, ndax lépp looy liggéey te sellul moom mook zéro ñoo yem. Moo tax lépp lu mu nekk rek Yàlla naa sellal. Xaadim, jërëjëf ci conseil yi. Incha Allah dinañ ci bàyyi xel bu baax, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير عمرنا آخره.
وخير عملنا خواتمه، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات. وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا ونسألك العلا من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين.